Jërë ngeen jëfee ci seetaan beeg topp bi bisimila ci HD 221 TV. Ñu nemmeeku ne nag foofu ca diwaanu Linguère ni ki démb rek doon nañ amal doxub ñaxtu. Doxu ñaxtu boobu nag li ko waraloon du leen rek lu dul ñu bàyyi ñooñu nga xamante ni dañ leen a jàpp daal di leen tëj léeg néeg yu lëndëm ya, lu toll ci 134 nit yoo xamante ni ña nga féetee ca Ousmane Sonko, ñoom la ñu jàpp rek daal di leen nëbb jant bi. Doxub ñaxtu boobu nag loolu moo ko waraloon, waaye tamit li ko waraloon di wax rek ni kii di Ousmane Sonko nañu ko sonalee foofu ca diwaanu Sénégal, ñoom dara neexu leen ci, daanaka rek nañ koy néewalee doole, métti na leen loolu. Waaye tamit nee nañ lii di troisième mandat bu ñu sanoon kii di Macky Sall daf koy teg ci suuf, ndax wàllu troisième mandat ñoom kat daanaka d'accord ñu ci tey, d'accord ñu ci ëllëg. Foofa ca Linguère tàngoon na jër, waaye teewul mbooloo ma yépp dañoo wàcc ca mbedd ma ngir doxub ñaxtu boobule. Kii di député ci Yewwi Askan Wi, ñu gën koo xam ci Thierno Diop, yëkkati na kàddoom, yëkkati ko rek teg ko ci justice su Sénégal. Nee na daal bu sañoon justice bi day tëddee njaaxaanaay, ndax la mu gis du leen rek lu dul ñi nga xamante ni ñoo féetee ci nguur gi, lu ñu def rek dara du leen ca fekk, waaye ñi nga xamante ni ñoo féeteek wujjeeg nguur gi, ñoom daal daanaka rek lépp lu ñu def daanaka dinañ gis loo xamante ni ci wàllu justice dara du leen ca neex. Mu teg ca ni kii di Macky Sall bu sañoon lii di troisième mandat mu teg ko ci suuf, ndax troisième mandat boobu daal mën naa jur loo xamante ni du ko neex foofa ca diwaanu Sénégal. Ñi nga xamante ni ñoo féeteek Ousmane Sonko di patriote yi yëkkati seen kàddu rek jëmale ko ci élection présidentielle bu 2024, nee nañu ñoom daal bu ñu sañoon kay nekk ca bopp ba di ko organiser ku neutre lay doon, muy koo xamante ni fa féetewul fenn ci wàllu politique. Bu ñu sañoon daal day tëddee njaaxaanaay ba élection présidentielle yu 2024 daal di mën a nekk élection yu mucc ayib. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fees, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen incha allah.